Mais dugg na, est-ce que du wax jël ay réaction gënu ah.
La ñuy topp, moom rek la ñuy topp. Waaw, moom rek la ñuy topp, waaw.
Sonko lay topp, Sonko lay topp, bilaa wallaay.
Sonko.
Donc ñu avancé jël suñu yaay booy ñu sànni seen yoon. Salaamaaleykum yaay, may ñu ñëw yaay ba ñuy may ñu ñëw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Tey sa xol sedd na.
Eh, tey gis nga gone gi dafa feebaroon waaye jug na, daa gis mu sell.
Wér na.
Dafa sibiru woon.
Dafa jaare wér.
Moom daa ba mu déggee ne mu sell mi ñëw na rek, gone gi def ne puccet jug.
Wér nga.
Daal di wér koŋ tane.
La moo loon wér di?
Dafa sibiru woon.
Da ngaa gis Sonko wér.
Waaw, mu sell mi dama doon ziyaare. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan nañ ci moom.
Bëgg ko rek.
Waaw.
Waaw, moom rek la ñuy topp.
Mag ñi ak ndaw ñi ñëpp moom la ñuy topp, kontaan nañ. Suñ xol yaa ngi feex. Waaw, li lépp lu réeroon rek feeñ na ndax moom ba mu ñëwee la lépp feeñ. Kontaan nañ bu baax a baax ci moom. Waaw, macha Allah.
Donc ñu avancé aljuma. Man nag maa ngi wuraal sama caméra man moom fu mu nekk ñu mun ko am en ordre, daal di koy jël mu yëkkati ay cas sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk tey fii nga xam ne Ousmane Sonko fii la nekk jamono ji. Salaamaaleykum gannaaw ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum gannaaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. Si loo nekk ah.
Jërëjëf, di la ziar baax.
Daa mel ne nga kontaan de.
Waaw, kontaan nañ kay.
Lu ragal caméra yi nii?
Waaw, ragal luñ caméra yi, xam nga rek ñii.
Non, bu ragal caméra yi.
Non, bàyyi kii rek. Ñu lay di la ziar bu baax, di kontaan bu baax quoi, di sant Yàlla bu baax, di rafetlu teewaay bi, di kii suñu président Ousmane Sonko mu sell mi, di nga ñaan Yàlla rek li mu sumb nii Yàlla may ko ci kàttan ak ndam bu baax a baax. Mënu wax na, xam nga rek dañoo kontaan quoi, moo tax. Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf.
Di wax salaamaaleykum mbokk yi, ñun président Ousmane Sonko kese moo ñu fi indi, moo ñu ñor, parce que moom la ñuy topp suba ba ngoon rek ñu dem nelawi. Parce que président Ousmane Sonko damay wax ne daf ñu yee ñun jeunesse Sénégal, la majeure partie dañoo nekkoon ci ay nelaw, mais ginnaaw bu ñu Yàlla naree xettali, nar a xettali Sénégal, daf ñu dajale jëmm ju mel ni président Ousmane Sonko, muy quelqu'un moo xamante ne nii ku bëgg askanam la, ku bëgg Sénégal, ku am yërmande ci askanam, gisulul benn intérêt personnel am ci politique, intérêt général lay xool fu mu toll. Tey boo gisee campagne yi depuis mu ubbi ba léegi, depuis 4 jours, 5 jours, président Ousmane Sonko mu ngi bàyyi njabootam ne ci àll bi, ñu koy teglu ne ci àll bi, mu ngi koy affronter. Kon ñun président Ousmane Sonko amuñu fayam, ñun ñoo ko desel. Damay au peuple askanu Sénégal nañ taxaw xam ne président Ousmane Sonko li mu indi ci politique, homme politique mosu ko indi ci politique. Keroog bi ñu bu muy wootee arena, dañoo jugee fii Kaolack, tagg suñuy paas dem fekki ko Dakar, uyule ko bés bi, yëkkati suñu xaalis def ko ci. Te bu ñu oowoon feneen fu dul Dakar yi dañ ko fay fekk, parce que suñu tolluwaay la ci moom, amuñu sago ci moom.
Mu ñëw seet ci kilifa gi avant muy dem Ziguinchor, malgré jour yi mu fi def yëpp Kaolack, yàgg na fi dem Gosaas gin gi neew démb rek ñu ngi woon fi nga xam ne mooy Nioro, waaye mu ne foog mu ñëw xool kilifa gi, mu daal may ñaanal ma daal dem.
Luñ rafetlu la en tant que ñun taalibe Baye, dañ ci kontaan trop, parce que man sama place laa nekk jàpp rajo Alfayda, mais bi ma ko déggee damaa taal sama welo utal si fii, tëju ma sax sama place. Conséquence bu ne mën na faa am, nit mën na faa ñëw roñ samay bagage, mais nag président Ousmane Sonko moo ma ko jaral, parce que jëmm ji nekk na jëmm joo xam ne ñun mënuñu ko fay. Ñun engagé wu nañ ci Sonko, ñun Sonko guddi Sonko bëccëg, moom lañ am tey, moom lañ am ëllëg. Doyloo nañ ko, seet si bu mu seet si xalifa bi rafetlu nañ ko, ñu ngi koy ñaanal, di sàkku ci xalifa bi mu ñaanal ko Yàlla, majorité bi muy sàkku assemblée nationale Yàlla jox ko ba fépp fu ñu bëgg a yeggali Sénégal Yàlla yeggali leen ko, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am. Ñu ngi doon gërëm.
Woon sànni.
Voilà, ok, bon, may un peu ma présenté wu. Man maa ngi tudd Ibrahima Thiam, bokk ci coalition Diomaye Président, nekk koo xam ne yàgg nañoo suivre di ànd ak président Ousmane Sonko, di ko jàppale li nga xamante ni moom lay am yéene ci réew mi. Ndaxte réew mi dafa nekk koo xam ne Ousmane Sonko bi mu ñëwee dañu xamal lan mooy taaru réew mi, lan mooy problème mu réew mi. Léegi problème mu réew mi comme duut na ci baaraam ba jox nañ ko leen réew mi, li ñu bëgg mooy jox leen as majorité boo xam ne dañu am ay moyens pour ñu doxal seen gouvernance bi nga xam ne moom lañ. Parce que récemment rek lancé nañ seen référentiel, mu nekk loo xam ne boo liiree document bi dafa nekk document boo xam ne buñ ci tegoo ci yoon dana jëmale réew mi kanam. Looloo tax ñu ngi lancé appel Sénégalais yëpp, surtout waa Medina Baye, ñu jéem a jox majorité. Am nañ benn petite doléance boo xam ne ñu ngi koy Ñu ngi demandé au président Ousmane Sonko mu gën a gëstu Medina Baye, parce que Medina Baye nekk na dëkk boo xamante nii dëkk bu parce que Medina Baye nekk na dëkk boo xam ni ku bëgg Ousmane Sonko la, di ko ñaanal ci lu ne.
Mooy lan?
Donc ñu ngi koy ñaan mu gën koo gëstu, surtout lu jëm ci wàllu infrastructure, lu jëm ci wàllu ndox mi, lu jëm ci wàllu assainissement, lépp am nañ ci soxla nañ ko ci dëkk bi fii. Loolu daal soxla nañ ko, te mu bu tëggee na xelam dal, xam ne fii Medina lu ñu lay wax ne mokk na, mokk na dur.
Au minimum, comme ni mu ko bëggee, au moins 150 députés moom day leer bu neexee Yàlla, te Medina Baye du des ginnaaw. Ñu ngi leen di gërëm di leen.
Kàddu gu woon sant.
Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne président Ousmane Sonko ñëw na si kër gu min depuis 2017 ba léegi ñu ngi ànd ak moom. Muy ñëw fii bi ko ñëpp tëjalee buntu, day ñëw fii, sëñ bi moo koy recevoir. Ñi dañuy génn fii, kenn du fi nekk. Tey suñ ñëwee dégg ko, mbooloo mi yëpp ñëw, ñun dañuy sant Yàlla bu baax, xam ne liñ doon ñaan di ko dox depuis bu yàgg ba léegi, ñu si def seen alal, di si def seen coono, tey Yàlla may nañu ko, nekk na si pouvoir bi, fal na président Bassirou Diomaye Faye. Léegi lu des mooy ñu jox ko majorité écrasante Assemblée nationale. Su ko defee fi mu bëgg a yóbbu réew mi, mu am levier yi nga xamante ni moom lay utiliser pour mën faa yóbbu réew mi. Ñi nga xamante ni jël nañ alali askan bi, mu am levier yi nga xam ne dana ko permettre mu delloosiwaat alali askan bi, def ko si askan wi. Ñi nga xamante ni tooñ nañ Sénégal yi, rey nañ doomu jàmbur yi, gaañ nañ ay nit, ñu mën leen a teg si yoon, réew mi mën a jëm kanam. Page bi nga xamante ni weesu nañ ko, ñu tourné ko dem si page du développement, ndax dëkk bi li nga xamante ni war naa mën a développer réew mi, mi ngi si réew mi, am na si réew mi. Yàlla moo ñuy cëralee woon ñoo xamante ni bëgguñ réew mi, bëgguñ askan bi, seen bopp rek moo leen yitteloon ak étranger yi. Léegi nag tey Yàlla jox na ñi nga xamante ni ay doomi réew mi lañ, si réew mi lañ juddoo, fi lañ jàngee, bëgg réew mi, seen njaboot yëpp a ngi si réew mi, mosuñ génn réew mi, seen doom yi jàng si réew mi la ñuy jàngee. Kon ñii ñoo mën a demal réew mi kanam, te incha Allah réew mi dana dem ci kanam. Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf. Maa ngi sama yaabooy, yaabooy ñëwul nii, yaabooy kay sànni kaddu.
Secrétaire.
Ñaari kaddu rek, ñu ngi lay ziar. Mu mel ni est jamono yi.
Billaay, asalaamaaleykum. Maa leen nuyu di leen sant. Man sama wax du ci bëri. Yëf yi am na ba pare, jaru ñuy sonn, jaru ñuy sonn, am na ba pare. Nañ defal présidentielle rek la ñuy defaat. Loolu la ñuy def, am na ba pare. Dañuy yoonal rek, dañuy yoonal rek. Fii ñoo ko moom, fii Sonko ko moom, kenn mënu si dara. Billaay wallaay, ah, ñoo ko moom di ñoo ko moom, kenn mënu si dara, Yàlla moo ko dogal. Dafa leer naññi. Présidentielle gis nga ko la amoon, mooy amaat rek. Jël sonn.
Mu ñëw fii nii.
Sonn.
Mu ñëw fii di waajal caravane am Ziguinchor, ñëw.
Ak fu mën a dem, fu mën a bu ñëw tey moom, bu ñëwul moom, ensemble ñoo ko moom, kenn mu amu fa dara.
Ñaata député nga bëgg?
Sono sa bopp rek.
Ñaata député nga bëgg yow?
Lépp ñoo ko moom. Billaay, ñoo moom lépp. Opposition par benn benn rek lañ leen di may. Waaw, dañ leen di may rek, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Jim Kébé, maa nekk le secrétaire administratif du comité électoral de la commune de Kaolack. Li ñu bëgg a wax rek mooy Kaolack, lu waaye mën a wanewu ci élection yi, ñoo ci gën a am intérêt. Intérêt bi mooy barki démb ñun ñëpp dégg nañ le président li nga xamante ni moom la projet bi, le référentiel 2050 jagleel Kaolack, ñu def ko parmi les huit pôles agricoles. Tey jii Kaolack gis ngeen usines yi fi xam yi nga xamante ni ci temps socialiste amoon na fi, mu nekkoon lu soulagé woon dëkk bi lool, di jël ay liggéey yu bari. Tey anañu usines yëpp naxasaay na. Moo tax Kaolack tey amut benn jeune boo xamante ni su la Yàlla dimbaloon nga jàng bu am jàng mu kawe, nekk ci place yu baax yi rek, ci Jakarta ngay nekk. Donc kun suñ jàppalee tey son excellence monsieur Bassirou Diomaye, jàppale le premier ministre bañ gagné tey ji assemblée, yaakaar naa li ñu njëkk a def mooy ubbi usines yooyu ñu liggéey. Mais le dragage du port de Kaolack, loolu ñu ngi wax usines yi, waaye loolu moo ëpp solo. Koom-koom bi mu mën a dugal fii Kaolack, kenn xamu nu mu toll.
Mel dafa amoon scandale, amoon na xaalis bi ñu defoon, mais xaalis bi mu mujjul am.
Parce que man président Macky Sall bi mu fi ñëwee fii Kaolack di ko diggee, man maa nga woon foofu, lu may xale-xale maa nga fa woon. Mu waxoon ne Kaolack dragage bi dana toll ci à hauteur de 13 milliards ak lu teg. Suñ ko joxee réew mi moom dina ko def. Mais biñ ko defee, dañ ne woon sax affaire bi daf ko jël yóbbu ko Foundiougne. Mais président Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne nitu kàddu la, moo ko indi ba fii. Te taxaw na wax waa Kaolack na leen projet bi, référentiel bi bokk na ci draguer portu Kaolack bi ba nga xamante ni dana mën a bépp bateau bu waroon dem Dakar di nga mën a ñëw fii daal di kii. Mais parewul Kaolack tey mbay mi, man gëm naa ne lu Sénégal di war a lekk, un tiers yi fii lañ ko war a jëlee. Te loolu suñ ko jàppalee, loolu dina am. Donc ku war a rey sa bopp pour ñu gagner élection législative yi, Kaolack ci leen bokk. Moo tax may woo waa Kaolack yëpp na leen la politique politicienne bu fi amoon jeex na fi. Ñun soxlaatuñ ay billets de banque, soxlaatuñ ay diw fii la dëkk ak dew fii la. Ñun dañoo bëgg nit ñoo xamante ne c'est des personnes responsables yu jàng xam, ñu dem teewal ñu ci assemblée, kaasal ñu suñ tali yi. Tey Kaolack département kenn mënu fa dem ndax ndox mu bëri mi. Kaolack amul tali, Kaolack électrification baaxul, ndox mi ñu naan ci gàmmu gi moo ñu feebar nii ba tey, lotissement. Donc Kaolack y a que des problèmes, te problème yooyu Sonacos bi waxatuñ ko.
Te problème yooyu, heureusement, le président Ousmane Sonko moo ñu ko gën a xam, te kooku moom moo ñuy woor pour ñu dimbale ko. Kun buñ ko dimbalee, am nañ yaakaar ne suñ jooy dana wàññeeku bu baax. Maa ngi woo bépp Kaolack waa ñu jërëjëf.
Donc dégg ngeen mbokk yi, donc dañuy wóyal rek Ousmane Sonko kilifa gi mu ngi ci.
Naa ko bu trop muy xeex di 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 xeex rek. Réew mi changé rek bëgg réew mi changé rek, réew mi changé rek su dëkk bi ne. Diomaye moom macha Allah yaru na, tay na balu wax. Bu réew mi neexee lu la neexal, bu bonee lu la bonal, lu bonee lu la bonal. Da nga jàpp.
Mu ne gerte gi dinañ génne xaalis bu bëri.
Ma ne gën a xaalis bu bëri, gën a xaalis bu bëri. Macha Allah, alhamdulilah, yàlla jàmm yàgg rek.
Loolu soo dëngalee du baax de.
Waaw, Mamadou Lamine Seck la, bokk ci pôle communication Pastef les Patriotes, commune bu Kaolack. Donc mbégte la ñu am ak kontaante tey di dalal suñu président de parti en même ñu ngi koy dalal ak jàmm ci Kaolack, rawatina fii ci Medina Baye ñëw tey. Message bi nag lenn la, mooy ñu ngi lancer message population kaolackoise bi yëpp, rawatina waa Medina. Mooy ñoom ñëpp bu ñu amee majorité dañuy bloqué li nga xam mooy assemblée. Bloqué assemblée tekkiwul dara lu dul bloqué réew mi. Te yaakaar naa ñun ñi fi nekk fii ñu ci ëpp ay ndaw lañ, te ñu ngi suñ buntu àdduna. Kon yaakaar naa bu ñu bloqué réew mi loolu nekkul suñu avantage. Kon nag pour ñu fexe ba loolu dañ mooy ñu votel ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko mu am majorité. Ndax bu amee majorité Sénégal dina neex. Su amee majorité ku bëgg jàng di nga jàng. Bu amee majorité ku bëgg liggéey da nga liggéey. Bu amee majorité ku feebar di nga faju. Bu amee majorité yaakaar naa képp koo xam ne ci loo yëngatu yàlla mën na la see jàppale. Te bu dul dara sax acte yu.